Photo sëriñ bi de. Photo sëriñ.
Photo sëriñ, waaw.
Déedéet, waaw mbay, déedéet, déedéet, du loolu. Du feeñ waaye itam mbay. Sama waay nga.
Jokkel.
Waay.
Mais commandant, da ngay tere photo sëriñ.
Bu ma booleeg àddina de.
Non, ah déet, mbër man damay gis ay mbër yu fi yor ay photo sëriñ.
Wax ma fi benn mbër bu fi yor photo sëriñ.
Siteu bi muy bëree Papa Sow takk na photo sëriñ.
Dañ koo teelul gis.
Ah.
Waaw.
Ah, bu ngeen ko gisoon du kii. Du ko takk. Mais
Alors waaw. Oui.
Commandant daw na.
D'accord.
Commandant di nga xamal nga fi fekk. Non, bari na ay mbër yu koy def.
Je suis à l'aise.
Mais bari na ay mbër yu takk photo sëriñ.
Déedéet, ñun buñ ko gisee.
Waaw.
Dañ koy tere. Waaw, buñ ko gisee dañ koy tere.
Mais Boy Niang.
Waaw.
Moog Balla Gaye.
Waaw, mais xam nga yooyu ngay wax nii.
Yëre bi mu sol photo sëriñ moo ci nekk.
Man yooyu nga wax yëpp gisuma Yi nga wax yëpp gisuma ko, mais luñ ci gis ñun dañ koy tere.
Ah. Ah.
Eh, maam Cheikh Ibra Fall sunub sëriñ la, sëñ Touba sunub sëriñ la, sëñ Fall sunub
Non, mais photo sëriñ sax bu ak ku mu munti doon moo warul ñëw ci làmb.
Waaw, loolu de xam nga loolu.
Loolu non, loolu man d'accord naa, mais mbër yi ñu ngi koy commencé waat di ko indiwaat.
Mais dañ leen koy tere. Waaw, gisoo nii, xoolal kii mi ngi nii tere nañ taxal, bu demee da koy génne.
Da koy génnewaat.
Ñu terewaat ko mu dugalaat.
Dugalaat ko.
Léegi nag heureusement yow gis nga.
Waaw.
Te da nga xool dina ko du waaw.
Mais xanaa noonu la.
Eh eh, foo jëm? Eh, foo jëm?
Yow demoo de.
Déedéet, doo dugg. Eh, doo xoolal, xalaatoo dugg sax.
Yëgul liggéey, yëgul liggéey gi di yi ngeen bañ.
Gisoo yii waaye def ko fii.
Est-ce que du
Déedéet, eh, lu muy sotti. Déedéet.
Toog rek la ngay def génn.
Dañ koy say morom dugaluñ ko. Non, dañ koo tere ñëpp. Kenn du ah non, wax leen ak ñii boobu. Mais dañ koo tere ñëpp. Dañ koo tere ñëpp.
Jàpp nañ si rek. Ay privé bi may sot. Waaw, mooy sot.
Bayam. Soo ko joxaat ma ko.
May ma tubisi rek, may ma tubisi, may ma tubisi rek, tubisi rek.
May na la benn.
May ma tubisi rek. Garaaw coori jëm. Amul problème.
Ñëw nga.
Man de làmb léegi.
Dama laa gëj a gis làmb la.
Dugaluma dara, dugaluma biteel, ki dugal na biteel.
Ah, Jokkel, mais Jokkel, yow ci lan ngeen ne? Amin amin Jokkel, mais yéen ñaar ci lu ngeen ne? Yow foo demoon préparé ji?
China.
Fuy China?
China mooy Chine.
Ah, Chine nga demoon?
Waaw.
Ah, ñaata temps nga fa def?
Wax nii xaaw ah.
Ñaata temps nga fa def?
Chine yàgguma fa, un mois 20 jours rek.
Un mois 20 jours, loo fa liggéey?
Liggéey endurance, doole.
Mën nga ko amee Chine?
Non, laay loolu nga am ndànk. Chine yow saali fa nekk daa am fenn ci réew mi. Yow foo ne bàyyi jili le 21 lay leer.
Le 21.
Barki Karbala bu tëggee.
Koo am yow? Yow koo am? Karbala wow na, dëgër na, mën naa bëri, am na fi.
Waaw, bàyyi jili, yow xam nga ma bàyyi jili.
Non, xamoon naa la.
Yooyu ba léegi nii.
Xamoon naa la bi ngay toj. Xam naa la nga nekk champion, mën a bëre, mën a xeex, mais xaw ma lu xew léegi.
Incha Allah, non, dara xew, des fois làmb.
Mbaye Tine, gisatuma Mbaye Tine bi mu daan gis.
Mais man ñi ma daan, xam nga ni man cuuna daanu ma ci làmb. Waxal ay cuuna ma daan ci làmb.
Déedéet.
Damaa laaj ay cuuna ma daan.
Arrière nii.
Ah, bàyyi jili.
Ah ah.
Ay cuuna daanu ñu ma ci làmb.
Déedéet. Kaay taxaw ni Jokkel, yow mënoo dem.
Ay cuuna ma daan.
Déedéet.
Ñi ma daan, man képp ku ma daan ci làmb da ngay dem, bàyyi jili. Ñi ma daan képp, ñi ma daan ana ñu dem nañ seen yoon.
Waaw.
Làmb dégg na leen.
Waaw.
Kon jeex na.
Kon yow fi mu toll nii da nga bëgg yow ñi la daan nga liggéey loo xamante ne da ngay dem fekk ji leen.
Déggoo ma de, man ku ma daan ci làmb da nga maa war daan, mais booy yi may bëri mënuñu maa daan. Man Mbaye Tine maay wax ak yow.
Mais booy bi am na doole de.
Ma banam doole.
Gone Tëngéej gi am na doole de, Mbaye.
Dara, kooku dama ko ëpp lépp.
Ah.
Maa ko ëpp lépp.
Ci Mbaye, Mbaye dem na. Mais Jokkel.
Waaw.
Koo jëlal?
Man booy bi laa jël, dund bu faas.
Ii, Jokkel jël nga booy bu bari coow waay.
Boobu trois combats la am, nga ne daa bëri coow.
Kan?
Boobu.
Dund bu faas?
Waaw.
Non, dun ëppal na trois combats.
Trois combats laa xalam.
Moo Anta, moo Anta, dun bu faas ëppal na trois combats. Dun bu faas benn defetam laa gis de, fekkee naa trois défaites victoire am xaw ma. Est-ce que du bii mooy Cinquième combat am sax.
Ma ne trois combats am laa seetaan.
Waaw, bu dul cinquième bi mooy quatrième de.
Ñaata victoire la am?
Fekkee naa ñett ndam yoo xamante ne am na ko, benn défaite boo xam ne am na ko.
Ci lay yem de.
Ci la yem.
Incha Allah le 21.
Maga xale la de.
Waaw, noonu la demee.
Mais Jokkel, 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 ndaanaan bi nga doon ci làmb, mën a bëre. Jokkel, fi la làmb di xaar. Jokkel, lan mooy problème bi? Lan mooy problème mu Jokkel? Sa jafe-jafe lan la?
Waaw, jafe-jafe àdduna la rek. Xam nga kenn mënul wax lépp. Jafe-jafe àdduna day dab ku ne. Dañu Yàlla mu ñuy suturaal, ñu ngi ciy génn ndànk-ndànk.
Li gën a jafe mbër da laa yomb muy combat. Te ay combat yu baax ngay am, ay adversaires yu baax. Lan mooy problème bi?
Déggoo li ma la xanaa jafe-jafe àdduna la, mais loolu day dañ bu soobee Yàlla.
Booy bi mën na xeex de te mën na bëre.
Te Yàlla baax na.
Te booy bi bu solee bu taxawee bay ñëw mu jëmmi Moustapha Gueye rek ngay gis ci
Man mbër du maaguma ci làmb ji nag. Bëri naa mbër yu ko gën a dangereux fuuf te mbër yooyu du ma woon. Bëri naa ak Saalum Saalum, foog naa Saalum moo ko daa xeex.
Waaye Saalum Saalum kenn du moom.
Bëri naa ak ñax jariñ, foog naa ñax.
Wallaay dëgg la. Oh.
Bala 21 incha Allah rek. Bu soobee Yàlla ay bàyyi.
Ay ca gaynde champion, jaajëf, amin amin, jàmbaar rek.
Damay julli.
Non, xaar xaar xaar, dama non li ma lay laaj nañuy demaale. Waaw, dañuy demaale.
Bu ma la daggee.
Dun bu Faas ñaata combat la am? Jokkal na ma trois, man fekkee naa ñett ndamam, benn défaite bu mu am. Dunde ah.
Li may laaj yaa ma gën a xam.
Billaay billaay wallaay, xaw ma, ah dama fàtte.
Yow kañ nga mel nii?
Billaay dama fàtte. Taay rakkaaju laa nag, taay rakkaaju laa, mais barke alxuraan dëkk képp kuy promoteur bu makan organisé ñu noppi. Barke léegi day suuf bu ngi ci digg ñaar. Barke alxuraanu karim. Non, instant PDG pare na, pare na. Noo def sëy?
Alaaji Jili.
Mbaa am nga jàmm?
Borom Jàmbaar News.
Tawfeex.
Sant baax kay.
May xanaa yi ne.
Moo ngi nii di wér rek.
Ah, dama ko doon jaxase ak yow léegi ci biti. Xam nga ñun jaxase mooy suñu mbir. Waaye dama ko laaj, mu ne ma ne ko Modou Lo mu ngi lay nuyu, mu ne maa ngi koy fay. Man Modou Lo gëm naa ni maa ko gën a bëgg sax say jàmbaar, waaye man say jàmbaar lay bëre bëre wu Modou Lo, ndax Modou Lo idole la, référence la, modèle la, sama yaram daw.
Waaw, loolu mu wax dëgg la, mbër yëpp mooy seen royukaay. Comprendre nga, mais munoo am doom mu gën nga gën koo bëgg papaam, loolu mënul nekk. Comprendre nga, man doom laa, moom fans la. Ak doom ci xol la sax. Comprendre nga, sama fans papa la, sama fans la moom aussi. Te ba am sifflé ma duma ko daan.
May xanaa mi.
Incha Allah ba am sifflé ma duma ko daan.
Nga duma ko.
Daan ko.
Ci nan sëy, ci nan?
Ci bëree, ci xeex, ci doole.
Seetaan nga ay combat?
Non, waaw, seetaan naa ay combat.
Ñaata combat nga seetaan?
Seetaan naa si pas mal de combat, seetaan naa ay 4 wala 5 combat am quoi.
Xeex wala bëre, lan la gën a favoriser?
Moom yooru la gën a favoriser, dem jàpp yooru yooru.
Ah, du xeex ba yooru.
Day yooru quoi.
Est-ce que bu yooroo du am dara?
Non, du am dara. Fii ak moom lu mu mën di woote du am dara. Lu mu ñëw fekk du gën a pire incha Allah.
Bu indee xeex?
Non, loolu mooy APS rek.
Su indee bëre?
Loolu mooy fu mu ko bëggee tamit, bëre moom day gën a yomb.
Kon yow daal yaay bañ.
Man daw ma ci dara, man daw ma ci dara quoi.
Signature bi lan lañ mën a xaar ci yéen ñaar tey?
Non, li ñu xaar moo jaay combat bi rek ci respect, te dinaa ko loo xam ne nii bu ko déggee bu demee du nelaw incha Allah.
Mais bokk ngeen fekk ñoo xamante ni ñoo leen jiitu ci làmb, mu mel ni Mbaye Tine, Jokkel mi, yaakaar naa ni jamonoy Modou Lo la. Tey boo demee ba bokk ak ñoom face to face, war naa garaaw de.
Waaw, loolu daf ñuy jox benn kii boo xam ne ñun ëllëg foofu la ñu war a nekk wala fu ko raw. Comprendre nga, loolu jom la ñuy yokk. Bu ñu leen xool rek dañuy gëm ne ñun war nañ mën a bëre ak ñoom. Comme dem nañ bay bokk ak ñoom plateau, war nañ mën a bëre ak ñoom wala bëre ñoom lu ko supérieur. Moo tax dañuy yokk góorgóorlu rek quoi.
Macha Allah, kon léegi.
Jaajëf.
Jaajëf.